أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wii ñu nekk. Nekk weer woo xam ni weer la wu bari ay ngëneel, muy weer wi nga xam ni fi la fi ku tedd ki Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi ko woon dem ci tukkeem bu sori boobu, nekk weeru safar. Moo waral bis bi tey fas yéene def ak safar fii ci Madiana, daaray Seex Muhammadul Amin Cissé. Ko ñaanal Yàlla saa borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram ba lim fas yéene liggéeyal islaam, Yàlla may ko mu yeggale ko. Ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Maam Cerno Kan ci lan mooy màggal Touba ak taarixu màggal Touba. Sëriñ Maam Cerno Kan moomu fas yéene ñoo defal waxtaan woowu. Mi ngi dëkk Touba Daaru Minam, yor fii ci Madiana daaray alquran. Sëriñ Maam Cerno Kan li mu jàng ci xam-xam mi ngi ko jàngee daaray Sëriñ Seex Mbàkke Ibnu Seex Muhammadul Muntaxa xalifatul Muridiya. Ñoo koy ñaanal Yàlla su borom yàggal ko fi lool te wér, moom Seex Muhammadul Muntaxa. Doomi Sëriñ Muntaxa ji ñu wax Sëriñ Seex Mbàkke moo ko yoroon di ko jàngal. Mu jóge fa dem ci Daaru Tanzil, daaray Sëriñ Seex mu Sëriñ Muntaxa. Mu jóge fa ñëw fii ci daaray Seex Muhammadul Amin Cissé. Ci barab yooyu la jaar di fa jàng xam-xam. Waaye Sëriñ Maam Cerno Kan mi ngi jàngee alxuraan ci Sëriñ Moxtaar Cissé, waaye tamit Sëriñ Moxtaar Si. Waaye Sëriñ Maam Cerno Kan moomu nag mi ngi yor daara alxuraan fii ci Madiana, waaye tamit nekk boroom xam-xam buy gëstu ci fànn yëpp, waaye tamit nekk bindkat bu mag ci wàll yëpp, ba sax yoonu géej gi nga xam ni moo waral màggal Tuubaa gi taalif na ci lu rëy rëy. Waaye Sëriñ Maam Cerno Kan nekk almubaahis, nekk gëstukat bu mag, waaye tamit nekk koo xam ne day taalif ay téere. Mën nañoo lim lenn ci lim taalif tamit bokk na ci yoonu géej gi, waaye nekk conférencier ci barab yu baree bari. Moom Sëriñ Maam Cerno Kan moomu nag si gàttal rek moo fas yéene ànd ak ñun waxtaan jëmmi màggal Touba ak jëmmi maqsad bi nga xam ne màggal gi am na ko, ak taarixu màggal Touba, ak jëmmi wan melo lan war a màggale. Ndax màggal bu ñëwee góor ñi ak jigéen ñi ñëpp dana war a jaxasoo, mu nekk pëccaxoo lu neex waay def, wala nan lañ ko war a defee ak ci yan melo la ni màggale. Sëriñ Maam Cerno Kan thème boobu la fas yéenee ànd ak ñun développé ñu ko. Bu ko defee ñu gàttal foofu rek jox Sëriñ Maam Cerno Kan mu commencé, incha allahu rabbi. Bismillah.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Qala taala: wa zakkirhum bi ayyaami llah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabirin shakur. Wa qala sayxuna Ahmadul Qadim saahibu alghaybati albahriyati sadidati almubaraka: sukru ilahi xaana fi turabi bacda jamili sabri fi ixtirabi. Wasabru wassukru min maqamati alyaqin wa taksiru sikaaya walkufran mimma yusabbibu azab Allahi almuin. Jaalani llahu wa iyyakum min assabirin assakirin. Mbokk yi fi teew, mbokki Touba Madiana, ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ñi mu bokkal yéene ci lislaam ji, ñi mu bokkal yéene ci jaami Yàlla yi, ñi mu bokkal yéene ànd ak ñoom liggéey maamam Seyxuna Ahmadul Qadim. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu mboolem sunuy yëngutu. Di leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaat. Bala ñuy dugg ci sujet bi muy tomb bi nu war a waxtaane, Ni ko Sëriñ Ibrahima Gueye waxe, dañuy def ab laytaay, laytaay boo xam ne suñu ko déggee daa tax ñu dégg waxtaan wi. Laytaay boobu day dellu ci ñaari baat wala ñaari waat, muy baatub muñ ak sant, ak ñaari baat yi mu jàkkaar lool, muy tawat, jàmbat ak goreedi wala suul njekk, wala ñu mat ko firi ak baadoola. Ñaari baat yooyu itam, muy muñ ak sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam. Ku tàbbi aljanna, ci loolu la tàbbee aljanna. Ñaari baat yim jàkkaar lool, muy ñàkk gëm Yàlla ngëm gu dëgër, bam sabab ci yow bari ab jàmbat, ñàkk muñ, suul njekk, te mooy weddi xéewalu Yàlla. Ñi ëpp ci kërug safaanub aljanna muy sawara, ña ca ëpp la leen fa dugal mooy ñaar yooyu. Li gën a neex Yàlla ci ab jaamam itam mooy ñaari baat yooyu, muy muñ ci nattu yi, muñ ba jëfe ndigali Yàlla yi, muñ ba mën a wattandiku tere Borom bi subhanahu wa taala, waaye sant Yàlla ci ay xéewalam. Nik noonu itam safaan ba mooy li gën a naqari seytaane, ndax lu gën a neex Yàlla rek mooy li gën a naqari seytaane. Loolu ñu def ab laytaay nag, danañ ko delloo ci alwaxyayni, muy Alquran ak ahadisu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu déggee laytaay boobu, tomb bi mooy màggal gi, 18 safar. Yàlla Yàlla may ñu ak fekke ak tal te yàgg rafet nu muy fekkee. Ni ko Cheikh Ibrahima Gueye waxe, ñu tënk ko ci ñeenti tomb. Bi ci njëkk mooy jubluwaayu màggal gi, ñaareel bi mooy taarix bi, ñetteel bi mooy melokaan wi nu war a màggale ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu santaane woon. Ñetteel mooy buñ dundalee bis bi, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ni ko Borom bi subhaanahu wa taala santaane, ana ban résultat lan ciy jële, te mooy solo si nga xamante ne am na ko. Mbokk yi, jubluwaayu màggal gi mooy sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, santale sëriñ bi boroomam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mas naa wax ci bisub gaawu weeru safar ne weer wii 18 fan ci laa tàmbali woon liggéey bi. Xarajtu yawma sabti 18 li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Am waneen bayit wu ko jiitu wu mu wax ne xarajtu yawma sabti 18 wala rabia asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mbokki jàngkat yi nan xam ne ñaari bayit yooyu weddente wunu, waaye maxnaa yi ñoo wute. Ndax ku ne xam ne fi'lu maadin ni muy ñëwee di tegtale lu weesu, noonu lay ñëwee di tegtale loo nam ma def, waaye def gi mi ngi sa kanam. Kon 14 fan ci weeru safar ci la amoon yéene ji ngir tàmbali liggéey bi, soobu ci tukki bi. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala ci dogalam ak digal gum digal sëriñ bi, génn gi mi ngi amee 18 fan. Ni ngeen jànge ci Alquran, wa iza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ashaytaani rajim. Qara'ta alquran ak xarajtu bu ci ne fi'l ak faa'il la di fi'l maadi. Waaye Yàlla waxul ne su ngeen jàngee Alquran ba noppi na ngeen wax a'uuzu billahi Ci siixa yi nga xam ne waroom xam-xam wax nañu, waaye su ngeen nammee jàng alquran, na ngeen muslu ci seytaane. Kon xarajtu foofu bu njëkk gi li mu wax mooy bi mu amee yéene soobu ci tukki, mooy xarajtu yawma sabti rabia asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mu wax ne sunu borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne sant ko war na, yéen ñëpp war ngeen a sant ci bis bi te xam ne mooy seen bis. Te mbokk yi, sant Yàlla mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci Alquran, ci ay aayat yu bare bare yu koy tegtale. Bokk na ci borom bi subhanahu wa taala wax na ne waskuru lii wala takfurun, na ngeen jox Yàlla àqam, di ko sant ci ay xéewalam, te bañ a suul njekk, bañ a wedd. Ndax al kufru mooy suul. Am na lu fi nekkoon nga war koo gis, war koo nangu, dal di koy suul. Moo tax al kuffaar, ñu baykat yi nga xam ne dañuy jël seeni jiwu di ko dugal ci suuf si, ñu tudde leen al kuffaar. Kon Yàlla nee na da ngeen di sant Yàlla te bañ koo weddi. Kon cant mooy jaamu Yàlla gi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Te loolu bokk na ci li koy tegtale hadis boo xam ne Abu Ya'la andi na ko ci musnadam, muy hadisu Anas radiyallahu anhu. Mustafa alayhi salatu wasalaam wax ne: wa ma min shay'in ahabbu ila llahi min alhamdi. Amul lenn lu Yàlla gën a bëgg ci ab jaamam muy mu di ko sant. Te hadis la boo xam ne a Cheikh Albani wéral na ko wala rafetal na ko ci as-Saxiixa. Looloo tax yéene yi seytaane, yittey seytaane ci doomu aadama ji, la ca gën a sori mooy fexe ba jaami Yàlla yi duñ doon ay cantaakoon. Lu nekk seytaane mën na leen koo baal, waaye daal lim nanguwul mooy koo xam ne dana sant borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam. Ndax waxoon naa ci laytaay bi ne lu gën a neex Yàlla rek mooy li gën a naqari seytaane. Moo tax mu ne: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Wax wet gu nekk danaa fa jaar sa jaam ñi ngir gàllankoor leen, dam dun ba dun mën a jaar ci wenn yoon wi nga xam ne moo wenn yoon moo mën a jaar ci sa kër gi nga xam ne mooy tax am jàmm, te ñépp nga bëgg ñu dugg ci, te man ñépp laay woo. Wallahu yad'u ilal janna, ina yad'u li ashaabi sa'ir. Maanaam seytaane moom day woote jëmee sawara, Yàlla di woo ñëpp, wallahu yad'u ila daari salaam, di woo ñëpp ngir ñu dugg aljanna. Seytaane nag bëgg gàllankoor ñëpp, def yeneen ba dul jaar yoonu aljanna muy siraatal mustaqim, waaye dañuy jaar ci safaan ba, ba mën a tabbi kërug safaan ba, wala yaasu billahi taala. Mu ne nag wet gu nekk danaa leen fa jaare, fexe ba lu nekk, melokaan wu nekk dal mën nan koo amee, waaye moom duñ doon ay cantaakoon. Moo tax wala tajidu aksarahum saakirin. Taarixu màggal gi, ndigalal màggal gi, sëriñ bi mi ngi ko joxe 1921, te mooy 1339 ci ati gàddaay gi. Ndax lu ko jiitu sëriñ bi daan na ko dundal, waaye booba yaatalu ko woon, fesalu ko woon, waaye ndigalal santaane na bis bii bu dellisee, képp koo xam ne sama mbég sa mbégal na nga ma ci santale sama borom. Ndigal loolu mi ngi nekk 1921. Loolu la sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ Moustapha wax ci az-Zikra al Miawiya, ne sëriñ bi daa woo sëriñ Balla Fally Dieng yoor yooru bisu 18 fan ci diggu gàmmu atum 1339, te diggu gàmmu mooy weeru safar.
Ci ati gàddaay gi, tolloog atum 1921 ci ati miladiya. Ba ko sëriñ bi wax, am na ñu ko teewe woon. Sëriñ bi jox ko 600 dërëm, ne ko jënd ci ndawal ak ceeb ak yu ni mel. Dal di wax Sëriñ Balla Faali Jang ak ña fa nekkoon ñépp, ne leen da ngeen doon sàkku bis bu ngeen di màggal ci man ginnaaw bi ma jógee ci géej gi, te loolu antuwul woon, bis bii mooy seen bis. Sëriñ bi wax ne tey bis bi ngeen doon sàkku, bis baa ngoogu, muy 18 safar. Mu ne ci bis bi laa tàmbali woon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bis bii ci la ma nasaraan yi génne woon Mbàkke Bari, jëme ma ca réew yu sore ya. Sëriñ bi Yàlla da ko daan teg ay natt yu diis gann yu nu ful saa su 18 safar masaana dikk, ba ci atum 1339 ci ati gàddaay gi, 1921 miladiya. Sëriñ bi 18 safar ca at mooma, sëriñ bi di xaar nattu bi, boroomam xamal ko ne ko bis naka tey nattu bi jeex na. Bis naka tey lu ma la mayoon rek bu bis bi dellusee dañu koy ful. Sëriñ bi bind ne: ribaaxiya fi iqdaami xayril wara bada, wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Mu ne li ma Yàlla faye ci liggéey gi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ba ku nekk ku am tawfiq teg ci bëtam. Waaye li ma Yàlla faye ci li ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer wu nekk day dolliku, waaye rawatina ci weeru safar. Ndax bi mu nee weer wu nekk, weer yépp dugg na ca, ndax safar ci biir weer yi la bokk. Waaye sëriñ bi dafa def liñ tuddee atful xaas alal am. Safar xaas la ci biir am, li mu wax ne fii kulli sahrin. Kon sëriñ bi li mu wax mooy weer wu nekk Yàlla da koy dolli li ko fulal ay mayam, waaye rawatina bu weer wii ñu nekk di weeru safar dellusee. Moo tax sëriñ bi di ci sant borom bi subhaanahu wa taala, digle itam ñu santle ko ci borom bi, ndax cant gii rek mooy lenn loo xam ne sëriñ bi sàkku na ci ndimbal. Amul lenn lu muy sàkku ndimbal ci jaami Yàlla lu dul ñu santle ko borom bi subhaanahu wa taala, ndax gis na ne li ko Yàlla defal xeeb na ci cantuk boppam. Ndax nee na: ataytani ghiraaya fi iqtiraabi, fa hab liya sukura fi turaabi. Nee na Yàlla, bi ma nekkee ci tukki bi, berndeel nga ma, jox ma lépp lu ma doon sàkku ci sama tumuranke. Kon maa ngi lay ñaan xéewal yi nga ma defal, nang ma defal tawfiiqi ma sant la ci samam réew. Ba tey wax na ne: jaat niyal xayraat fi ixtiraabi, fa xaana sukriya lada turaabi. Mboolem luy aw yiw, mboolem lu dee si sàkku, defal nga ma ko ci sama tukki bii, kon jot na sëkk ma di la sant ci samam réew. Ba tey mu wax ne: nasaxtu bi sukri sikaayati fala asku lahu durran fa durriya afala. Mu ne jàmbat, cant gi ma lay cant, wuutale naa ko, maanaam remplacé naa ko tawat ak jàmbat. Cant gi may cant tax na duma ko def, ndax gisatuma daray lor, daray balaa ci li weesu, ndax xéewal yi nga ma defal muur na ko ba mënatumaa gis luy tax may tawat, waaye xéewal yi laay gis ba tax waxtu wu nekk damay sax ci Di la sant. Moo tax mu ne: nawaytu sukuraka fii sal yawmi yaa samadi yàllaahu sal ayni qabla ra'i wa sini. Mu ne bis bii fas naa yéene di la ci sant, muy 18 safar, di la sant yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom aras. Ndaxte kët a'taytani mal qalba ansa kullama mada mina durri maata zulama. Jox nga ma ci ay xéewal loo xam ne fàttaloo na ma mboolem li weesu woon. Kon jubluwaayu màggal gi moo di ak cant. Te it ak cant mooy jaamu Yàlla gi gën a kawe, mooy li gën a neex Borom bi subhanahu wa taala, waaye mooy li gën a naqari saytaane. Kon naka lan war a wéyale ndigalal sëriñ boobu, te mooy naka lan war a dundale bis bi? 1921 la sëriñ bi joxe woon ndigal li ne fu waay nekk bu bis bu dellusee na ma ci santale sama borom. Waaye Cheikh Mahamadul Fadil moo ko woote fu am murid nekk te amul ngant, mu di ko defe si Touba ci 1945, 47, 1947. Sëriñ Fall nag bi mu wootee na ñépp ñëw, dafa tër ay sart yoo xam ne nee na mooy tax ñu mën a daje ci dëkk bi di fi wéyale ndigalal sëriñ bi. Dafa teg ay sart yoo xam ne dare sart yii ci lañ war a dundale bis bi, moo tax ñu mën a daje ci dëkk bi bokk di ko fi defe. Sëriñ Fallu wax ne bis bii di màggal gi, sëriñ bi junjut, waaye dafa joxe ndigal lu leer ci ñu di ko def. Ndax nee na ñenn ñu nekk am nañu bis. Sëriñ Fallu Mbàkke wax ne bis bii képp ku ko defee ni ko sëriñ bi santaane, da nga ci amee saadatu daarayni, te mooy tex ak tey ak tex ak ëllëg. Ndax dane raajiyan lakum saadata daarayni bi sarti an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib, bal assimuhu bi tilawati alqur'ani wa zikrillah, wa zikrillahi tabaraka wa taala bi anwaihi, wa qiraati alqasaid, wa it'aami altaami lil yatama wal masakin, wa silati rahmi, wa ziyaratu salihin, wa ma jara majraha. Sëriñ Fall nee na li ci sëriñ bi digee mooy texe ak àddina ak àllaaxira, waaye daa ami sart. Mooy ci sartub dara lu naqari Yàlla ñu bañ ko fee def. Buñ ko màggale ci ay folklore ak i mbumbaay ak i caaxaan ak i fo, waaye nin ko war a màggale mooy ci jàng Alquran, ni ko Cheikh Muhammadil Muntaqa xafisahullahu wa raahu diglee, ñépp dégg, waaye tudd Yàlla tabaraka wa taala ci mboolem xeetam yi, ci jàng xasida, ci salaatu ala nabi ak ay istixfaar, waaye ci joxe aw ñam, te mooy bernde, jox ko ñi ko aajowoo, waaye itam jokk ak bokk. Moo tax ñu bokk na ci li tax mu santaane ñu daje ci barab bi bokk di ko fi defe, ndax mbokk yi gëjoon a gisante mën a gisante waale, mën a siyaarante waale. Bokk na ci itam di siyaara nit ñu baax ñi. Sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ne sunu Borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne sant ko war na, yéen ñépp war ngeen a sant ci bis bi te xam ne mooy seen bis. Bu agsee, képp koo xam ne mën naa defar aw ñam andi ko fi, na nga ko def.
Ku amul loo defar andi, te am loo defar yaag sa njaboot, na nga ko def. Ku ci mënul ci ñaar yooyu dara itam, na defar aw ñam ba mu baax, wala mu fekk ñu defar aw ñam ba mu baax, mu jëfandiku ci ba suur. Kon sëriñ bi ci yërmandeem ak yaatalam tax na kenn ku nekk mën a bokk ci ñiy màggal, ndax ki amul lu mu joxe waaye fekk ñu defar ay berne ba mu baax, mu ràmmu berne ya ba dun ko wetti ji, maanaam mu jëfandiku ci ba suur, kookee ci ñi wéyee ndigalal sëriñ bi ci sant la ko boroomam la bokk. Te ñett yooyu moo feeñ na ci mbindum sëriñ bi ci xaside gi mu tënke inna makkanna lahu, boole na ñett yépp, te mooy li mu wax ne nawaytu zikrahu bi xayri munzili wala bi xayri munzali wa xayrihi maa alqira wan nusuli. Bi xayri munzali mooy alquran yi ñuy jàng, wa xayrihi mooy xasaayid yi ak sikar yi ak istixfaar yi. Maa alqira mooy ñam yi, wan nusuli mooy naan yi. Kon sëriñ bi wax na nim diglee ñu santalee ko ni Yàlla. Cheikh Muhammadul Fadil rahimahullahu wa arda moom it wax na ni sëriñ bi diglee ñu santale ko ni borom bi subhanahu wa taala. Kon nin war a sante borom bi subhanahu wa taala mooy ni war a dundale bis bi. Bu delloo ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi wax na ne xaqiqatu sukuri lada man alima shuhuduna min sil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurda wa ruknan yustabaan. Ne dëgg-dëgg ak cant mooy lan? La ca jiitu mooy nga nangu seede na xéewal yi bàyyikoowul ci kenn ca dëgg-dëgg ak fu mu mën a jaare. Fasal ci sa xol ne xéewal yii mi ngi bàyyikoo ci borom bi subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kon suhuuduna nga seede, nangu, dëggal ci ne xéewal yi gii kat ci sa borom la bàyyikoo, nga sant ci Yàlla ak fu mu mën a jaare. Moo tax ñu naan alhamdu, mboolem xeeti cant yi ñeent, lillahi, aji sax ñeel Yàlla, rabbil alamin, moo ci boole mbindeef yi. Kon cant gi, li tax ngay cant, fu mu mën a jaare na nga sant kooko, loola ndigal la, waaye dëgg-dëgg cant gi na nga ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye xéewal yi la Yàlla defal, na nga ko delloo ci li Yàlla gërëm, nga sant Yàlla ci sab xol, waaye nga feeñal ko ci saw làmmiñ. Kon lii mooy melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ñu màggale ko bis bi, santale ko ci borom bi subhanahu wa taala. Mu doon loo xam ne lépp aw yiw la, lépp dafa tegu ci Alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, màggal gi dundal ko ni ko sëriñ bi santaane te lépp dellu ci ak cant, loolu ana lan la ñuy jural? Ban importance la am ci sunu dunduk tey ak sunu dunduk ëllëg? Mu mel ne tey ji moom daye bi màggal gi am ci yokk économique gu réew mi ak ci saafara ay problème social, loolu kenn ku nekk mën na cee teg loxoom. Waaye ci côté spirituel, te mooy ci côté ruux, ni muy dundale sunu ruux, loolu it war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Doy na sëkk ci solo si nga xamante ne am na ko, mooy day tax nga am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, dalay fegal mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Buñ delloo ci Alquran, sunu borom moo wax ne: "Wa in taskuru yardahu lakum." Su ngeen dee sant, Yàlla dina leen gërëm. Te wa ridwaanu minallahi akbar, ngërëmul Yàlla amul lenn lu toll ne moom, ndax dëgg-dëgg ak texe gu réy ga mooy am ngërëmul Yàlla. Wa zalika al fawzul azim. Kon loolu rek doy na sëkk ca wax importance Santale sëñ bi borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko diglee ci bis bi. Te mbokk yi, bokk ci cantaakon yi, bokk ci ñiy sant, mbokk yi, loolu lu jafee dégg la. Li ñuy bëgg wax mooy jëmmi sant gi ngay sant, jëmmi sant gi ngay sant Yàlla ci xéewal gum la defal, loola ganeen sant waraat na ci. Maanaam jëmmi sant gi ngay sant, war nga cee sant ganeenuk sant. Ndax ñaata nit la Yàlla defal ay xéewal ñu war a sant, santul Yàlla, wala ñu sant keneen bàyyi fa Yàlla, ba Yàlla mere leen ca. Kon bu la Yàlla defalee xéewal nga bokk ci cantaakoon yi sant, xéewal ga tax ngay sant, sant war na ci. Waaye nangul gi la Yàlla defal ba nga nangoo sant, loolu tamit ganeen santaat war na ci. Moo tax ñu wax ne lil xaamid ni'matun saaniya wa tawfiqun. Ndax xéewali Yàlla yi nim bare, yu feeñ ak yu nëbb, képp ku Yàlla defal tawfiq ba nga yëg ko bay sant, war ngaa sant ci sa cant googe. Moo tax bokk ci cantaakon yi, bokk ci ñiy màggal ni ko sëriñ bi santaane, loolu doonul lu yomb. Kenn ku nekk war nay ñaan Yàlla defal la tawfiq ba ni ngay doxe ci bis bi dëppook ni ko sëriñ bi gërëmee, te mooy ni ko Yàlla gërëmee. Loolu lu mat di ñaan la, doonul lu yomb. Moo tax bokk na ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi dàq ñaan, xamu ñaanin tey ñaan ku am, mooy allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mbokk yi, sëriñ bi wax na ne su ngeen xamoon bis bii li leen ci Yàlla defal, lu ngeen am di ngeen ko ci def. Am na ku mas a nuyu sëriñ bi, qaada lahu llahu maxtaara lahu, ne ko yow yaay waajuru Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Baara. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow la tubaab bi yóbbuwoon ci géej gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ëndaale? Sëriñ bi ne ko lépp. Ndax sëriñ bi ñaan na Yàlla lépp lu dee si sàkku di ko wut di ko bëgg, mu defal ko ko ci ab ñibbisim. Mu ne loolu boo ma ko defalee ba noppi, na tem-temi ba mel ne lem. Lii kun bi kun sarmadan wajal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal maharini. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na li dale ci ginaar ba ci giléem, ku ci def dara ci màggal gi, li ma ama ci sama tukki wi dara du la ci ump bu ëllëgee. Te loolu waxe Yàlla la, ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na wasa yajzillahu saakiriin, ñii sant cantaa kon yi seeni jëf du neen, Yàlla dana leen fay. Loolu la Sëriñ Saalihu Mbàkke dégg maanaa ba wax ne saa yu ñaar dendee, kii di màggal màggal gi ni ko sëriñ bi santaane, kii dundal bis bi, du dañ mukk di gis li muy sute ki ko dul def ba ilaa yawmi diin. Te loolu ba tey wax Yàlla la, ndax Yàlla dafa giñ feddli feddliwaat giñaat ne giñ naa ñiy sant dana yokk ba faaw. Kon waxi mag ñi léeg-léeg doo ko dégg, waaye lu ñuy wax lu ci baree bari mi ngi ci Alquran, mi ngi ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu daaneel ci ñaari baat yanu tàmbalee woon. Yanu tàmbalee woon mooy muñ ak sant. Ma wax ne ku dugg aljana ci la tàbbee aljana, salaamun aleykum bi ma sabartum, ci ñetti façon muñ yi. Wa kun mina saakiriin ndigalal Yàlla la, waaye ñàkk muñ di jàmbat ca moroomum mbindeef, doo muñ di tawat, loolu ñëpp lu ñëpp sawara, loolu moo leen fa dugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa wax ne yéen jigéen ñi, mbokki soxna yi nanu ma baal, waaye du ñëpp, ñi ci ëpp ci ñoom Dañuy suul njekk, duñ gis njekk, loo leen defal ci lu baax duñ ko gis. Bis day ñëw ñu ne mosuma defal dara, fu ñu toll di xul di jàmbat, waaye sant liñ koy def bëriwul. Moo tax mu ne jigéen ñi dee leen sarxe, ndax jigéen ñi ñoo ëpp sawara. Loolu hadis bu wér la, muttafaqun alayhi. Jigéen ñi ñoo ëpp sawara. Tasaddaqna fa inna kunna aksaru xatabi jahannam. Am jigéen ju ne ju jug ne ko lan moo waral ñun jigéen ñi ñu ëpp sawara, lan mooy cause bi ndax ñu mën koo wattandiku? Mu ne ko tuk sir na sikaata wa takfurna al asir, da ngeen a bari lu ngeen di jàmbat te du ngeen sant. Moo tax ma ne kon safaanu muñ ak sant ñi ëpp ci ñiy dugg sawara loolu moo leen fa dugal, te ku dugg àjjana ab safaanam moo la fa dugal, muy muñ ak sant. Kon moo tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne maa yafalu llahu bi azabikum in sakartum wa amantum wa kaana allahu sakiran aliman. Ana nan la Yàlla di leen mbugale te fekk yéen a ngi doon ay cantaakon, te fekk yéen a ngi gëm Yàlla doon ay cantaakon. Looloo tax Sëriñ Tuubaa mi dégg alquran ne aslim lahu kullaka an imaani wala simil ihsaana lirrahmani waajihhu bi shukri bila kufraani tukfa isaabahu maa niiraani. Ginnaaw noonu la demee, yow jébbalal sa lépp Yàlla, am pas-pas wa amantum ya Yàlla waxoon ca la ñuy dellu. Amal pas-pas, jébbal sa lépp borom bi subhaanahu wa taala, te nga bañ di sul njekk, bañ a weddi xéewali Yàlla yi, sant ci Yàlla ta sant ku ko Yàlla jaarale ci moom. Kon loolu mooy tax a mucc addina, mooy tax a mucc àllaaxira. Mu mel ne kon waxtu wi dab nañu, waaye fi ñuy roote du jeex, fi ñuy sotti du fees, te waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu mën nañ cee fanaan, ndax naan la goo xam ne loo gën di naan di gën a mar, ndax ñun ñëpp duñu mànd ci sëriñ bi, waaye loo xam ne léppam du doy, day doyloo lennam. Mu mel ne ay woroomi xam-xam samay sëriñ ñoo may dégg, ñoom laa janoon. Kon lu ci lëndëm wala mu juunu ci, ñu xam ne gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa moo ko waral. Waaye in uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawal jataay bii di ci wéyal ndigal Serigne Touba radiyallahu anhu, liñ ciy sàkku di ko ci séentu, di ko ci yaakaar, Yàlla nañ ci daje ak moom. Mu mel ne mi ngi sunu teew ci waxtaan mi ngi jaare Cheikh Ibrahima Sy ak ñim ko àndal ñëpp, ak Serigne Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo ñu dalal, ak sunu mbokk yu baax yu tedd yii sawar lool ci tasaare lu baax, tasaare lislaam, tasaare xam-xam ci Waarwi TV. Ba suñu yëgee fu ñuy defee waxtaan, suñu leen ko waxee, luñ jàppoon bàyyi ko, dagg ko, dal di ñëw ngir seen yitte ak seen yéene ci ñun, waaye du ñun, seenu mbaax la. Télé bii maa ngi sàkku ñépp ñaanal ko muy kawe ba faw. Maa ngi jéggul ñëpp, di leen baal xaq, di leen baal. Yàlla na Yàlla defal al ixlaas ak al qabul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma anfa'na bima sami'na wa yubarika fina jami'an.
Macha Allah, Seexu Maam Cerno Kan, barakallahu fiika. Waxtaan wi am na solo, tegu na ci pëstéef te tamit fasaana. Yal na Yàlla barkeel kàddu gi. Kon mbokk yi, bu ko defee dañuy yëkkati jotaay bi ba julli ji timis ba ñëw ñu continuer jotaay bi insha Allahu rabbi.